Jullit ñi ñoo war a profité ci occasion bu mel noonu, jéem a xam lan lañu suñu borom tabaaraka taala defal sur le plan politique et sur le plan social, wëlif sur le plan jaamu Yàlla, te bañ a yem rek ci aspect extérieur bi. Aspect extérieur bi mooy dem aji ñëw rek toog, mais ëpp na loolu de. Wallahi, Yàlla mi ko def xam na ne ëpp na loolu. Wallahi, ndax ndaje mu bëree noonu, toll noonu, amul kenn ku ko man. Nit ci boppam munu ko, buur munu ko, am réew munu ko, kenn munu ko, Yàlla kese moo ko man, moo ñu ko defal. Wallahi, ngëneel lu borom bi tabaaraka wa taala. Waaye alam di daati taarix, historiquement ba léegi nit ñi dañoo des comprendre jëriñoo ak ni ñu ko war a jëriñoo. Historiquement ba léegi kenn jëriñoo wu ko, ndax doole la boo xam ne, kattan la boo xam ne suñu borom, puissance la boo xam ne borom moo ko faral jullit ñi takku seen loxo, muy occasion d'or boo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko teg ci loxo jullit ñi, ñu war ko jëriñoo ci wàll bu nekk rek, war ko exploiter dans tous les sens. Wallahi, sur le plan économique, sur le plan politique et sur tous les plans. Wutal jullit ñi ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkoonte. Ñëpp xam nañ ne jullit ñi ñuy jànkoonte ay jafe-jafe, ñëpp xam nañ ko wallahi. Waaye Yàlla moom jox occasion boobu ne leen exploité leen ko ndax ngeen faj seeni soxla, seeni problème. Mais def jullit ñi ba léegi comprendre bu baax, ndax mbooloo mu doon noonu daje fenn ba dem te seeni jafe-jafe kenn du ko tudd, kenn du ko wax. Loolu nuñ koy comprendre? Ndax l'islam daf ñoo digalul ñu défendre suñu bopp? Ndax l'islam daf ñoo digalul ñu défendre suñu intérêt? Ndax l'islam dañoo digalul ñu défendre suñu honneur ak suñu réew ak suñu nekkin ak suñu teraanga ak suñu diine? Ahan kay, l'islam daf laa digal nga défendre yooyu yëpp. Wallaay, la philosophie du pèlerinage, li ko tax a jóg dëgg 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 mooy wallu yuux googu. Wallaay, waaye ba léegi walloo bu ko de des na de, waaye dina ko mos a wallu nag. Moo tax tubaab yi wallahi ñu ngi fexe rek pour saper la cohésion des musulmans. Ñoom lu leen jaaxal la, wër gi ñu wër Kaaba gi, nit ñi ñëpp dajale foofu, jullit yëpp, adduna bépp dajale foofu. Ana ku ko am? Benn diine amu ko, du judaïsme, du christianisme, du beneen capitalisme wala social, amuñu ko. L'islam rek moo ko am. Mu nekk un événement boo xam ne dafa am gravité bu garaaw a garaaw, waaye ñun jullit ñi jëliwuñ ko. Tubaab yi ñoom xam nañ ko moom, moo tax luy yàq rek l'islam ak luy néewal doole l'islam duñ ci jóg ñoom, duñ ci jóg mukk abadan, duñ ci jóg de. Parce que bés bu ñu demee ba jullit ñi xam seen bopp, exploité ko dëgg-dëgg, adduna bi ci seen loxo lay tege wallahi. Waaye des na nag, am na Yàlla yombal ko, am na Yàlla yombal ko. Mbokk, yow mi nga xam ne demoon nga def sa faratay aj, mbokk, yow mi nga xam ne def nga sa sunnay tabaski, màbb nga li seytaane tabaxoon wallahi. Kon nag moytu la dellu ci bàkkaar, kon nag moytu lu dellu ci jëf ju baax ji nga xam ne def nga ko yow mi tabaski woon. Nañu xam ne mandargaam dundal sunna maam Ibrahima te mooy tabaski, mooy nga jóge ca macha Allah nekk ku dëddu adduna, mooy nga jóge ca tuub bàkkaar ak ñaawteef yi nga xam ne defoon nga ko, mooy nga jóge ci foo toll di sikkar, mooy nga jóge ca rëccu lépp li nga xam ne defoon nga ko ci ay ñaawteef. Macha Allah, Yàlla nañu Yàlla tarbiya ci diine lislaam, dana Yàlla nangul suñu jaam Yàlla. Macha Allah. Mbokk, yow mi nga xam ne tabaski woon nga, na nga xam ne suñu maam Ibrahima day Daa façon yéenee rendi doomam Ismaayil ngir topp ndigalal boromam tabaaraka wa taala, ngir bëgg yi nga xam ne bëggoon na ko borom bi tabaaraka wa taala, ngir li nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala jaraloon na ko. Waaw, yow nag loolu sa borom jaral, xanaa loo def ngir sa borom? Tu dois te poser cette question. Bul dem rek tabaski rek muy jàll. Tabaski nga pare, yaa ngi dundal sunu si yeneen bi, sunu si maam Ibrahima. Lii moo taxoon ñu koy dundal, lii la bëggoon a def, lii mu bëgg Yàlla jaraloon na ko lii. Yow loolu, yow bi nga tabaski pare, lan la la bëgg Yàlla jaral? Bëgg Yàlla lu mu la jaral yow? Topp Yàlla lu mu la jaral? Alal ji la Yàlla jox, loo ci def ngir moom? Yooyu question doomu aadama yi war na ko posé boppam jamono yu nekk buñ tolloo fii. Mbokk yi, nañu xalaat di revisiter philosophie ak philosophie sax te mooy ren. Yal na Yàlla nangul na, yal na Yàlla nangul na. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci tiyaaba yi, karo yi, karo bu nekk tiyaaba la. Yal na Yàlla defal na, yal na Yàlla sàmm suñu réew, yal na Yàlla may ñu nawetu jàmm, nawet bu ànd ak ndox mu bëri te bu mu ànd ak benn tolof tolof. Yal na Yàlla barkeel nawet bi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ij'al lil hujjaaji hajjan mabruran wa zanban maghfuran wa sa'yan mashkuran. Allahumma irfa an al muslimina wa an al aalam jaa'ihatu virus corona. Virus corona bi nga xam ne mooy lëmbe àdduna bi, Yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala dindi. Moom dong moo ko mën a jeexal, ndax nit ñi, médecins yeeg chercheurs yi def nañu lu ne, waaye ñu ngi fi rek. Kon nag yow borom bi, yow kese yaa ko mën, yow dong lañ ci yaakaar. Yàlla na nga ko fi jële, Yàlla na nga ko fi jële, Yàlla na nga ko fi jële bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Uzkurullah yazkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Bismillah.